لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Alhamdulillahi jalla min qaa'il: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahu fi ddiini waliyundaruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Wassalaatu wassalaamu ala asdaqi alqaa'iliin sayyidina Muhammadin alqaa'il: idaa araada Allahu bi abdin xayran yufaqihu fi ddiin. Wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin taahiriin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddiin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, ñi ngi fas yéene ci kartanal Yàlla, gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaara leen, baalu leen àq te baal leen àq, di sàkku fu ngeen mun di nekk ngeen di ñu ñaanal yiw. Fu ñu mun di nekk ñun tamit di leen ñaanal yiw, Yàlla boole defal ñu yiw àdduna ak wu àllaaxira. Ñi fas yéene ànd ak yéen ci seen téere bi di Ashmawi, ci téere boo xam ne siiw na lool ci mazhabu Malik, faqih bu mag bu ñuy tuddee Abdul Bari taalif ko. Bim ko taalifee tamit, boroom xam-xam yi toppati ko, sarxa ko. Surux yu bëree ngi ci, waaye bokk na ci bi ci gën a siiw. Cheikhu Saalix liggéey na ko, di Abdul Samii, tuddee ko Ad-Durarul Bahiya. Su ko defee nag, kon téere boobu lañ fas yéene wéttali ko, ànd ci ak yéen. Gannaaw bi ñu bàyyeekook yéen ci Al Axdari yi, bàyyeekook yéen ci téere bu ñuy tuddee Ibnu Ashir. Mbokk yi tamit sàkku ne daal nañ topp rek silsila bi, indil leen bii ñuy tuddee Asmaawi yi bala ñoo dem ci Misbaahu Saalik ak Risaala. Téere bi mooy Asmaawi yi, moom lay boroom xam-xam bi ubbee ci aaya Yàlla ji, Yàlla di wax ne: wa an yeey uxkum, na nga xatte yow Sayduna Muhammad, baynahum, seen diggante, bima anzalallahu, ci la Yàlla wàccee na ko. Te li Yàlla wàccee mooy Alquran, waaye Alquran nag dafa am lu koy leeral te mooy sunna. Moo tax Yàlla day wàccee Alquran, sunna ñëw di ko leeral. Li moo tax Yàlla wax na ko yonantu bi, li tubayyina linnaasi la ko wax. Li tubayyina jooju nag la yonantu bi def tabyin mooy sunna. Moo tax bi Alquran ñëwee ne julli leen rek la wax, waaye détaillé wul julli ya. Sunna ñëw: tusubaar ñeenti rakkaa, tàkkusaan ñeent, timis ñett la, suba ñaar la, waaye loolu amul ci Alquran. Su ko defee tamit ba mu ne woor leen weeru koor, kutiba alaykum siyaam, dafa ne ayaama maaduda rek la, ay fan yu néew la. Sunna ñëw nag gën a détaillé leer ga koor ga ci li muy saxee, kori ga ci lan lay saxee, ñaata fan la war a doon ak la ca aju. Waaye Alquran moom ayaama maaduda rek la tudd. Ba mu ne tamit kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alaykum min qabli la'allakum tattaqun, dem ba ca laayaat ya mu ne shahru ramadan. Sunna ñëw nag wax na muy saxee ak seede yaak gis ga ak leneen li ca aju. Bay ci aj Màkka tamit, walillahi ala naasi xajjul bayti rek la Alquran wax. Sunna ñëw leeral xarmal ak nuñ koy defee, tawaaful quddoom ak bu ifaada ba nuñ koy defee, dox Safa ak Marwa ak la ca ajoog nuñ koy defee, toppatoo ko yooyu yëpp, taxawaayu Arafa ak dem Mina nag, sànni jamra yaak la ca aju. Demeet joxe asaka tamit, Alquran daf na rek xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum. Sunna ñëw wax yan xeet lañ war a génnee asaka, nisaab ba lu mu war a mën a toll ñu war caa génnee asaka. Buñ ko génnee tamit ñañ koy jox, Alquran junjoon na ko ci innama sadaqaatu lil fuqaraa yi. Bu ko defee nag léegi yooyu yëpp kon sunna noonu lay moo tax ñoom daan wax ne utiitul qur'aana wa mislahu, jox nañ ma Alquran ak lu ko niru, la ko niru di kemam nag mooy sunna. Moo tax kon Alquran kese boo ca sukkandikoo doo dem, sunnaay kese tamit boo ca sukkandikoo doo dem, waaye ñoom ñaar ñoom ngay mën a boole. Tax yonent bi sax ba muy dem ak génn àdduna loolu la bàttali woon: bàyyee naa leen aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rachidin. Su ko defee nag léegi kon Alquran mooy ànd ak sunna. Problème bu ñu am nag Ci diina ji coop ci texte yi rek sunnaa ñu ko indil ci waxin ca ña ko déggut, waaye alquran moom am problème. Déggin yi nag mën naa andi wutee, waaye sunna na dafay bëri tey yu ñëw dugal ci ay ahadis yu bëri askanee ko yonantu bi te fekk yonantu bi waxut ko, wala ñu jël ay jëf yu bëri askanee ko yonantu bi ne jëf na ko te fekk yonantu bi jëfut ko. Moo tax sax mi ngi doon dànkaafu nit ñi ca wàllu woowa ne man kadaba alayya mutaamidan falyatabawwa maqaadahu min an naar, beneen riwaay falyatabawwa maqaadahu fi naar. Kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Wute yu bëri tey ñu bëri liñ bëgg a saxal ci sunna la ñuy indi ne hadis nangam nangam ak nangam, luñ bëgg a dàq ci sunna la ñuy indi ne hadis nangam ak nangam ak nangam. Yonentu moom lu mu wax rek wér na, lu mu jëf rek wér na. Problème bi nag mooy dafa bëri luñ ne moo ko jëf te jëfu ko, dafa bëri loo xam ne tamit dañ ne moo ko wax te fekk waxu ko. Su defee nag borom xam-xam yu bëri di seggaat ca téere ca hadis yooya, Maalik njëkk ca ñëw indi Muwatta, segg ca yam yam jëm tànn, waaye mënta ndar képp lépp. Buxaari yu ñëw, Muslim ñëw, Abu Daawud ñëw, Ibnu Maaja ñëw. Léeg-léeg nga gis hadis bi tamit kii nangu ko, kële du ko nangu. Yooyu yëpp dafa ciy bëri. Moo tax kon problème bu am rek ci naayar mi ngi gaa yaa ngi koy jaaree ci sunna pour mën a dal ci kaw nit ñi. Waaye alquran moom mënoo cee yokk benn virgule, mënoo cee wàññi benn virgule, mënoo cee askanee lu Yàlla wax. Fa muy amee kay mooy déggin wa, nii laa déggee, kii ne nii laa déggee. Kon loolu moo koy indi. Kon moo wax moo waral borom téere bi ubbee téereem bi ci ne daal lépp lu ñuy def wala ñu war koo wax dañ koo war a xattewoo ci lu Yàlla wàccee muy alquran. Mu ne bisimilahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Qaala, wax na acheikhu, sëriñ ba, al imaamu kay ilimaan te mooy njiit, al alimu kay borom xam-xam, al allaamatu kay xamaa kon. Bu ñu alimu allaama la rek mooy ku ñuy roy ci xam-xamam, di ca tànqee ci ay taalif, di ca tànqee ci ay cadre yoo xam ne formé na leen. Kooku nag Abdul Bari, Abdul Bari la tudd. Al asmawiyu kay ko jóg asmawiyata, moom lañ koy askanee ci wàllu dëkk, comme ni ngi mel ni nga ne al kawlaxiyu, al xalifatul xaysi Muhammad al kawlaxiyu. Ar rafaiyu kay ko jóg rafaata, moom lañ koy askanee ci wàllu tariqa, comme ni nga ne al kawlaxiyu at tijaaniyu, wala nga ne atubawiyu al muridiyu. Kon noonu rek la maanaam la mel. Su ko defee kon ñu ngi askane ko arafaayu ci sëriñ boo xam ne sëriñ tariqa la doon, Seydi Ahmad Arafaayu, koo xam ne dëgg-dëgg borom xam-xam yëpp seedeel nañ ko maqaama yu kawe, seedeel nañ ko xam, seedeel nañ ko tamit tabaarakallaahu maandu ak mbaax. Moom ci tariqa booba ca lay askani ko. Kon kooku mooy Abdul Bari rahimahullahu, yàlla na Yàlla yërëm ko, mooy rahimahu, yàlla na yërëm ko laahu Yàlla taala mu kawe mi. Kon loolu la ko ñaanal. Léegi nag mi ngi commencé di wax lan mooy sababu li mu taalif téeréem bi. Mu ne saala ni laaj na ma baxdul asdiqaay, lenn ci xarit yi, an amala ma liggéey muqaddamatan lu ñu jiital fil fiqi ci fiq, ma def ko nag ala madhabi imaami Malik, ci ngiru imaamu Malik. Na ala madhabi imaami rek ca ngiru ilimaan ja Malik kay Malik Ibnu Anas kay doomu Anas radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla gërëm ko. Fa sababu seen ak laaj ajabtuhoo laa tontoo ila zalika jëm ci loolale, raajiyan mbir mooy aji yaakaar li sawaabi ñeel yoolab Yàlla. Kon téere bi xëyuma rek taalif ko, samay xarit ci wàllu diine, samay xarit ci wàllu daara, samay xarit ci wàllu maydaanul ilmi bi muy lefam xam-xam mi, ñoo sàkku ci man ne naa liggéey ab téere boo xam ne dana wax ci njàpp ak la koy toj, dana wax ci julleeg la koy defar, dana wax ci koor ci dara, waaye aj Màkka nag du ca nekk. Yu mel noonu naa ko ci wax daal. Du am tamit azaka, ma def ko daal ci mazhabu imaamu Malik mii nga xam ne mooy doomu Anas. Bañ ma laajee nag ci seen sababu laaj, man ti ma tontu leen, nammal ci sama bopp yool, yaakaaral ko ci yaakaar ñoo ñi ma sant liggéey bi tamit ñi jëlee ci yoolab Yàlla. Ndax képp ku tegtale yoon wu baax, tabaarakallaahu, da nga cay am yool, yoolab ka la ca fekk, ka la ca fekk nam cay amee yool, yow mi ko tegtale rek, yow tamit noonu nga cay amee yool. Kon téere baa ngoog. Mu ne baabu nawaqidil wudu, lii mooy buntab firi njàpp.
Kon moom fa njëkk a wax lii firi njàpp, njëkk muy wax njàpp. Ñu bëree bëri dañ daan jàngale njàpp ba pare door a wax li koy firi. Moom nag dafa indi li koy firi door a wax njàpp. Mu ne i'lam, xamal, wa faqaka, Yàlla na dëppale la laahu Yàlla taala mu kawe mi. Lu may xam mu ne ana nawaqidal wuddooy, naka yi firi njàpp, ala xisma ni nekk na ci ñaari xaaj: ahdaasin, ay toj, wa asbaabi ahdaasin, ak sababi toj. Njàpp daal li koy firi ñaar rekk la, mooy liy toj ak loo xam ne dafa caa jaaree ba toj. Buñ ne sabab, dafa caa jaaree ba toj. Buñ ne xadas nag, mooy loo xam ne directement moom dafa ñëw rek ca place ba mu toj ko ca saasa. Mu commencé di ko détaillé. Fa amal ahdaasu, ndaal toj ya, fa xamsatun, juróom la. Juróom ya tamit nag, salaasatun, ñett ya, minal qubule, mi ngi bàyyi ko ci kanam. Wa moom masi mooy génn ak masi, masi bu génnee rek njàpp la yàqu na. Wal wëddi yu génn ak wëddi yu. Masi yu ñaareel, bànneex bu ndaw moo koy génnee, mu nekk ndox mu rattax. Buy génnee ci kanam, borom na dem raxas kanam ga ànd ak yéene. Wëddi yu mi ngi gën di génnee ci kanam ak góor gu mat a denc soxna te dencut. Gannaaw bi mu tuuree ndox ba pare, ñaareel wëddi yu mën na faa génnee. Lii la ñuy sidda ko, lii la ñu ñàkkoo sidda. Wal bawlu ak saw, tuur ndox ku ko def ci anam ak wér, ci anam ak kii maanaam baaxoo gi te mu wér, njàpp la day yàqu. Waaye bu amee salas nag moom mu nekk di koy dikkal li ëpp ci jamono ji, su boobaa ca waxtu julli ya, ñenn ngeen ne ca waxtu ya rek, buy 24 heures dana ko ñëw lu ëpp di ko ñëw 15 heures de temps wala 14 heures de temps. Su boobaa maanaam sopp nañ ci moom waxtu wu ne rek mu kii, dégg nga, waaye njàpp la waratu ko. Wal isnaani, ñaar ya nag, mi ne dubure bi nga bàyyi ko ci gannaaw. Waxuma ñoom ñaar, xaayitu mooy dem joor. Xaayit moo doon place bi ñu koy defee, muy xu moo doon firi xuur fu suufe, waaye far na ngi tuddee place ba lañ fay def, dégg nga de. War riixu ak ngalawal, ngalawal bu xasee génn ci gannaaw ci xanam ak wér ak cabinet yooyu tamit maanaam njàpp la yàqu na. Yii yëpp da yàq njàpp. Kon juróom yi mooy yoo xam ne xadas la, carrément direct la. Wa amma asbaabul ahdaasi, ndaal sababi toj yi, fa naw mooy nelaw. Nelaw xam nga moom du yàq njàpp, mën na caa jaaree ba yàqu nag. Wa huwa moom nelaw ala arbaati aqsaami, nekk na ci ñeenti xaaj. Tawilu, nelaw yu gudd lool, saqilun te diis, yéen xub dana firi alwu doo njàpp. Nelaw ya diis na te muy gudd na, njàpp la yàqu na. Gudd na, yàgg na, diis na mooy ki dugg ak ki génne xàmmeewoo leen, yëgoo ko, boo yoroon kurus wadd na la. Kon su boobaa njàpp la diis na, kon maanaam nelaw ya diis na. Xasiirun yu gàtt, saqilun te diis, yéen xub dana firi alwu doo njàpp. Aydan ba tey léegi-léeg nelaw tamit gàtt lool boole koog diis, mel ni tey boo fanaanoon ci gàmmu wala nga fanaan ci màggal wala nga fanaan ci ziyaara, soo tuut ci ëllëg sa booy xaw a bëccëg ba rek mën ngaa kiiwu nelaw yu gàtt te diis. Xasiirun yu gàtt nag, xafiifun te xoyof, gàtt na xoyof na, laa yanqudu firi alwudu njàpp. Xaw a rek jayaxu noona mu gàtt te xoyof, yëg yaa ngi yëg, su boobaa maanaam wax dëgg Yàlla nag njàpp la yàquut. Tawilu nelaw yu gudd, xafiifun te xoyof, gudd na lool boole koo xoyof, yustahabu soppeef nañ minu ci moom alwudu njàpp. Su boobaa nag dëgg-dëgg daal xoyof na boole kook gudd na, sopp nañ ci borom maanaam mu jàppaat, ndax loola mooy li gën a dal xel, mooy tamit li gën a wér. Dégg nga, dégg nga de, dañu sopp ci moom rek mu jàppaat. Mu teg ca nag yi nga xam ne bokk na ci sabab yi yàq ba tey. Wa minal asbaabi, bokk na ci sabab yi alati yi nga xam ne tanqud dana firi alwudu njàpp. Zawalul aqli, muuroom xel. Xel bu muuroo rek, xel du dañ waaye day muuru. Su boobaa maanaam njàpp la yàqu na. La koy muur nag mën naa amee bi junoon sababu sabum jinne wala ixmaawu wala sababu xëmte wa sukkureeg màndi, yëpp bu muuree sa xel mi, su boobaa njàpp la yàqu na, ndax la nga fa def wóoruñu. Waaye ndaqi doona fireeku ba tey alwu dow njàpp bi riddati ci murtad. Yàlla na Yàlla musal mu ci ku duggoon ci diina ji njàpp lu tooy xepp, fekk mi ngi ci diina ji ba mu jàpp bëgg a jul tisbaar, seytaane man ko ba yàqal ko, mu murtad génn ci diina ji ànd ak njàpp lu tooy xepp la. Bu tuubaatee léegi léegi, donte xadasut fa, sababu ahdas tamit amu fa, su boobaa tamit maanaam njàpp la yàqu na, ndax maanaam ku xas murtad li nga xamoon ci lu baax lépp yàqu na. Faqad xabita amaluhu wa huwa fil axirati min al xaasirin la Alquran waxoon. Moo tax kon kooku sëyam ya yàqu na, yoonu màkkaam ya yàqu na, julleem ya yàqu na, goreelam ya yàqu na, kooram ya yàqu na.
Ba njàppam lu bees tàq lii sax bu del si xaatee tamit yàqu na. Su bëggee kon julli xaat fokk mu jàppaat beneen jàppaat, donte dara sababu lu ko toj wala tojut amul sababu toj. Wa bi shakki ki sikk fil hadasi ci toj, di sikk tojle naa tojlewuma te dëkkeewoo toj ga, su boobaa daal njàpp la yàqu na. Wa bi masi zakari laal sàkkara mu tasili bay aji jokku ci moom, mu laale ko baatinil kaf fi ci biir ténk. Saa kon nga dégg ci ne mu tasil ji bu sàkkaraam daggoon dali fale mu laal ko, njàpp la yàqu ndax dootul mu tasil. Bu fekkee dafa laal sàkkaraay jàmbur, su boobaa tamit duhut mu tasil ci moom, su boobaa maanaam tamit njàpp la yàquwul. Kuñ kañ laal sàkkaraam sa lañ wax ne bu amee mubaashara ci moom lay door a yàqu, waaye ñu ne ko moom ko laal moom yàquwul, dégg nga. Bi baatinil kaffi nag mu amee ko ca biir ténk, mu laale ko ci biir ténk, aw bi baatini asaabi wala ci biiri baaraam, biiri baaraam yi nii ci xonq-xonq bi, aw bi janbiha wala ca wàll baaraam yi moo ko laal, muy mu topp xonq-xonq bi rek, lu ko ca laal njàpp la yàqu na. Walaw bi asba'in donte ci baaraam la zaidin bu dolleeku, in xasa ndéem yëg na la morom yey yëg. Léeg-léeg nga gis nit ko xam juróom benni baaraam, baaraam bu gàtt boobu wala mu gudd, boo ko kaataa mu yëg ko, bu lakkee yëg ko, su boobaa biir yi baaraam ba wala wàlli baaraam ya bu laalee awraay boppam bu jokkalu directement ci moom mubaashara amul dara lu ko digale, njàpp la yàqu na. Moo yeneen baaraam ñoom xatte. Wa dana yàq njàpp ba tey bi lamsi ci laal. Wa moom laal nag ala arbaati aqsaami nekk na ci ñeenti xaaj. In qasada bu jubloo lazata bànneex wajada tam xam ko ca, njàpp la yàqu na, moo tax fa li watal wu doo njàpp. Laal nga ndaw si jublu ci bànneex te xam nga ca bànneex, kon njàpp la yàqu na. Wa in wajadaha bu ko ca amee walam yaqsidha te jubluwut ko ca, laal nga ndaw si carrément am ci bànneex, waaye ba nga koy laal jubluwut ci woon bànneex, waaye bànneex la ci fekk, njàpp la yàqu na. Fa alay war al doo njàpp. Wa in qasadaha bu ko ca jubloo nag wala muy jidha te amul ko ca, ba ngay laal ndaw sax da nga caa jubloo woon xam bànneex waaye faroo ko ca am, ba tey fa alay war na ko al doo njàpp. Wa in lam yaqsid ndem jubluwut nag, wa in lam yaqsid ndem jublu ak bànneex wala muy jidha te xamul ko ca, fala wudu a diit ak njàpp alay di ko war. Xamoo ko ca jubluwoo ko ca, boobu rek moo la mën a musal. Xamoo ko ca jubluwoo ko ca, njàpp la yàquwut. Waaye xam ko ca te jublu ko ca yàqu na, jublu ko ca te xamoo ko ca yàqu na, boole ko xam ko ca te jublu ko moom waxi nopp. Kon bala mën a musal daal mooy xamoo ko ca te jubluwoo ko ca, boobu rek boo ko defee yàquwut. Dégg nga de, loolu lépp day am ci nit ki, dégg nga. Wala yantaqidu firook alwudu njàpp bi masi duburin laal gannaaw, laal gannaawam fa muy tuuree kabina ya, foofa laal gannaaw googa mënta yàq njàpp la. Wala un sayin tekken ñaari way yoore yooya, booba tamit mënta yàq njàpp la, laal ga mënta yàq njàpp la. Wala bi masi farji saxiratin du caakeen laal pëyam xale, du yàq njàpp la. Waaye yëpp ko waxee ci mazhabu Maalik, waaye am na ci mazhab yoo xam ne day yàq seen njàpp. Wala xay in du caakeen waccu du yàq njàpp ci mazhabu Maalik. Wala bi akali laxmi jasuur du caakeen lekk yàpp gëléem gu ndaw du yàq ma ak gëléem gu mag yëpp, yàq lekk yàpp gëléem rek mu gën a matale ci mazhabu Maalik ak yëpp du yàq njàpp. Wala hijaab caakeen ndàmpatal ci mazhabu Maalik du yàq njàpp. Wala xasdin du caakeen gàjji. Wala bi du caakeen xaqataay fi saati julli, julli gaa yi yàqu waaye njàpp la yàqu. Xam na mazhab yoo xam ne boo ko defee julli gaa ak njàpp la yëpp yàqu na. Wala bi masim raatin caakeen laal ak jigéen farjaha payam ma ca kaw ga bu ko laalee, waaye waqiila waxeef na ne in altafat bu lunkalee dugal ko ca biir fa àlla war na ko doo njàpp ndax yàqu na. Wallaahu yàlla alamu mooy aji xam. Ndax moo fuqahaa yi noonu la ñuy jàngalee, luñ xam te yàlla, luñ xam te xam ne yàlla leen ko xamal, te ko xam rek yàlla la xamal. Buñ ca waxee lañ ca xam ba pare dañu xam ne nag la ma ca xamul ak la ma ca xam lépp yàlla rek koo xam. Wax jooju mooy wax ji gën a maandu, moo gën a matale, moo tax ñu koy tëjee seen buntu yi. Kon lii yàq njàpp moom leer na ci mustawa ku toll fii, wax na la ca yeneen ya nag moo gën di kawee ca téere yi rek, téere yi gën di yokku. Waaye comme kenn ku ne ak mustawa bi nga toll lañ lay jàngalee. Kon nag wax na ci mustawa ki aliwaam toll fii lay yàq njàpp, te mu nekk yu takk yu bari rek, tey mu leer lool, dégg nga. Te yooyu yëpp tënku ci ñaar rek, mooy toj directement muy xadas wala maanaam asbaabul ahdas. Yooyu yëpp bu ci amee rek njàpp la yàqu la, dégg nga. Mi ngi dugg nag ci xaaji ndox yi. Baabu aqsaamil miyaahi, lii mooy buntab xaaji ndox yi. Alati ndox ya nga xam ne jos na dagan min haa ci ma alwu dow njàppe. Yan ndox mooy yu mën a jàpp, mën a sangu janaba, mën a yëkkati xadas, mën a dindi xabas? Yooye ndox la lay jàngale ndax nga mën koo xam. Ya'lam xamal, wa faqaka yàlla na dëppale laahu yàlla taala mu kawe mi.
Anal maa naka ndox ala xismay ni nekk na ci ñaari xaaj. Ndox ñaari xaaj la: maxluutin, ndox muñ jaxase, wa xayri maxluutin, ak ndox mu dul muñ jaxase. Ndox moo xam dañ ko jaxase ak dara ak moo xam jaxase wuñ ko dara. Fa ama xayrul maxluutin daal, mu dul muñ jaxase ma, xam ne jaxase wuñ ko dara, fa huwa moom tahoorun laa baakoon la. Ndox moo xam ne loo yore nga ne ndox rek, moom da si Xalil ne maa sadduqa ismu maa in bila qaydin. Loo yore ndox rek, jaxase wuñ ko dara, foofu moom tahoorun mooy ndoxam laa baakoon. Fu ñu tahoor rek ci siixatu mubaalaxa mooy ndox moo xam ne mën na lépp, laab na, mën naa laabal. Wa moom am tahoor moomu almaaw mooy ndox at mutlaqu ma de muñ joyal, moo xam dañ koo tinki ci lépp, mën na lépp. Yeyus na daga nu ci àl wu doowu njàpp soowun aji xam wala nasala, moo xam wàcc na mi ne samay bàyyi ko ci asamaan, comme ndox la rek mën naa jàpp te dara jaxase wuñ ko dara, ndoxam asamaan la. Aw nabaa wala mu ball minal ardi bàyyi ko ci suuf, ci teen yi wala ci seyaan yeeg yu mel noonu, comme ndox moom la dara jaxasoo wut ci rek, lu ci dëkku ak moom rek mën naa jàpp. Wa amal maxluutu daal muñ jaxase ma nag, ida taxayara bu soppeekoo ahadu awsaafi kenn ca meloom ya, salaasati yay ñett, ñetti melo ya mooy lawnuhu couleur ba, aw taamihi wala caf nga ga, aw riihi wala xet ga, bi shay'in ci dara, loola soppi ko, dara soppi ko, daraa ko soppi, su boobaa tamit day nekkaat yeneen ñaari xaaj. Foofu moom ala xismay nekk na ci ñaari xaajaat. Taaratan léeg-léeg yaxtalitu day jaxasoo bi na gis ñi ci su lu sobeeku, lu sobeeku soppi ko, fa yataxayru mu soppeeku bii ca moom. Ndox moomu nga xam ne dafa soppeeku te la ko soppi nekk di lu sobeeku, kooku fal maawu ndox mën na gisun ak yu sobeeku la. Laa yasihu du wér bi na ci alwu doowu jàppee, kenn mënu sa jàpp, yàqu na. Wa dégg nga, wa in lam yataxayyar da soppiwut bii ca moom sax, comme sobee ca dugg rek doon soppiwut ko sax, ndox ma laabatut, baaxatut. Fa in kaana bu nekkee nag laa wax nag maawu ndox ma xallan du lu néew, wa najaasatu sobe sa xallatan du lu néew. Ndox mu néew sobe su tuuti dugg ca, ni ki ndoxal aji jàpp ci satala gi wala yooyu, sobe xale bi ñëw xaw see colal, doonte soppiwut melokaan waa couleur ga xet ga tamit ndox ma baaxatut moom. Waaye nag ñàkk a baax ga mooy kuriha alwudu, sibeef nañu ci moom dañ jàppee alal ma sóor ci luñ seel mooy ànd ak boo xamee beneen. Waaye boo fekkee xam nga beneen lañ koy si, boo amul beneen moom mu sësu comme xet ga, caf ga, melo wa dara soppeeku ca nag. Wax dëgg Yàlla, boo xamul beneen moom man na sa dara newu ca, dégg nga. Ko sobee su tuuti dugg ci ndox mu tuuti, sib nañ ko ca jàpp doonte soppeeku. Bu soppeekoo moom mënutul dara, mooy wax ja, dégg nga. Wa taaratan léegi-léegi yaxtaltu na jaxasu bi taahirin ci lu laab, fa yataxayyaru mu soppeeku bii ca moom. Fa in kaana bu nekkee taahir lu laab la, mi maa ci la nga xam yumkin dana jàppandi ixtiraasu mooy tundiku mi ci moom, kalmaa yi niki ndox maxlooti ma de muñ jaxas bi saxfaraan ci gët ak saxfaraan, wal wardi ak gët ak ward, wal xajiini ak mooñ muy làcc, wa ma ashbaha ak niroog yooyu, fa haadal maa u mi leen ndox taahirun aji laab la fi nafsi ci boppam, waaye xayru mutahirin du lu mën a laabal li xayri ñaa leneen. Ndox mi la ko soppi dëkkuñ, mën nañ ko moytandiku, waaye la ko soppi nag bañ dëkku tamit laab na. Parfum bi moo ko soppi, dégg nga, gëtt gi moo ko soppi, ward bi, cere ji, baase bi, demee ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp lu laab la. Bu ko soppee ndox mi laab na, waaye mënta laabal. Laab na nag, kon mën nañ koo jëfandikoo ci aada. Fa yustamal def jëfandikoo fil aadaat ci aada yi, min tabxin la moom togg. Ndox mi lu laab soppi ko, su boobaa mën nga caa togg. Wax ji nin mën nga caa mooñ muy làcc, wa surbin mën nga caa naan, wa nax dal ak niroog yooyu. Mooy kon min tabxin la moom togg la, wa ajnin ak mooñ, wa surbin ak naan, yëpp mën na ko, wa nax dal ak niroog yooyu. Waaye wala yustaamal defu jëfandikoo ko nag fil ibaadaat ci jaamu Yàlla yi, kenn du ci def jaamu Yàlla. Laa fi wudu in du caa kenn njàpp, wala fi xayri du caa kenn du njàpp, muy sangu janabaak yëkkati ca xabas fu amoon sobe nga bëgg ko caa dañal ak yooyu mënu ko. Laab na waaye mënta laabal. Wa in kaana bu nekkee nag maa ci la nga xam ne laa yumkin du jàppandi ixtiraasu moytandiku minu ca moom, kalmaa yi niki ndox al mutaxayiri bu soppeeku bi sab xati ci sajji, ndox mi dafa sab xorom sacci comme ndoxu Kawlax mi ko moo xorom sa ñoo bokk juddoo, aw xamaati wala bani ban ba ñoo bokk nekk ca, aw naxwi salika, awil jaari wala muy aji daw, dégg nga, ci moom ndox ma, dégg nga, ba nga xam ne mi ngi daw ala maadini sirniqin ci mbellam sirniq, aw kibritin wala mbellam kibrit. Kibrit dañ ciy defal wurus wi, da ngay dégg kibritul abyad ak kibritul ahmar, yooyu fa la mbell ma jaar mu soppi ndox ma, dégg nga de, aw naxwi salika wala niroog yooyu, fa hada li kulluhu léppam tahurun laa baakoon la, ndax la ko sopp ñoo dëkk te mënuñ koo moytu. Kon dara moo ñoo dëkk, ñoo dëkkal, kenn mënu koo moytu. Yesiw dana na ci àll bu dowu njàpp. Kon yii boobaa mën a nekk, walaaw Yàlla la mooy aji xam. Kon boo ko doon tënk daal, ndox ñaari xaaj la, waaye ñaari xaaj day séddaliku ci yeneen ñaari xaajaat. Ñaari xaaj mooy ndox moo xam ne dara soppiwut ko, du xet, du caf nga, du melo, ndox rek la, kooku mën na lépp. Ndox mi nga xam ne nag dafa am lu ko soppi, su boobaa la ko soppi dañuy seet ñaar rek la mën a doon. Benn, li ko soppi di lu laab, su boobaa kon mën nañ koo jëfandikoo ci aada, waaye duñ ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Wala ko soppi su fekkee lu sobewu la, ba mu xet, ba mu soppi couleur ba wala melo ak yooyu yëpp, xet ga caf nga ga mu cay sax, kooku mënul dara, dañ koy sànni. Léeg-léeg tamit la ko soppi su fekkee moom ndox ma ñoo dëkk, kooku moom dara newu ca, moom ndox rek la, ndax ñoo dëkk benn yoon, kenn mënu koo moytandiku. Loolu kon mooy xaaju ndox yi. Lu mu la jàngal jàngal na, lu mu ko xam-xam bu leeree rek mu ne Yàlla xam, te loolu mooy waxi maandu, Yàlla rek a xam, dégg nga. Léegi nag xam nga ndox mi mën a jàpp, xam nga ndox mi mën a yëkkati xadas, moo xam asgar wala akbar, xam nga ndox mi nga xam ne tamit moo mën a dañal xabas. Léegi nag kon nuñ cay xadasee lay wax kon muy njàpp. Baabu faraidil wudu, lii mooy bunta farataay njàpp yi ba sunu neeg sunna yi, kenn ku ne war na koo xam. Ni nga góorgóorloo mën a dugal crédit bi, mën a xam sa bonus bi, xam liñ la envoyé ci ay message, genn wàllaati genn wàllam boo ko takkee rek da nga xam naka la ñuy jàppee farata ya ak sunna ya ak ngëneel ya. Dégg nga de, fa amma faraidul wudu daal farataay njàpp, comme naa bi mu ne gannaaw bi mu waxee ne baabu faraidul wudu li muy farataay njàpp, sunna wa fadaili ak ngëneel ya, mu commencé di ko farañ fànc nag. Fa amma faraidul wudu daal farataay njàpp, fa sab'atun juróom-ñaar la. Bi ci njëkk niyatu mooy xéene, inda xaslil wajhi, fa na ma raxas xar-xaram ba, fa ngay raxasee xar-xaram ba foofa ngay xéenee. Bu la nee nga ne xéene naa def luñ farataal, xéene naa yëkkati tocc yu mel noona. Wa xaslul wajhi ak raxas xar-xaram bi farata la muy ñaar. Wa xaslu yadayni raxas sa ñaari loxo ilal mirfaqayni ba ci ñaari conc ya farata la. Wa masu jamii ra'si masa mbooleem bopp bi farata la. Ñu ne dem gi rek nag, dikk gi mooy fara, mooy kii bi sunna. Wa xaslu rijlayni raxas ñaari tànk ya ilal ka'bayni ba ci ñaari dajoor ya, kooku farata la. Wal fawru toftale, wa tadliiku ak ragg. Bu baax yi yëpp mooy juróom-ñaari farata yi. Fa haadihi sab'atun juróom-ñaar la. Laakin li fi nekk nag, yajib dana war a lekk ci yow fii xasli wajhika ci raxas sa xar-xaram bi, an tuxallila nga xallil sha'ra lihyatika kawari sa sikkiñ bi, in kaana bu nekkee sha'ru lihyati kawaru sikkiñ ba xafifan di lu xoyof, boo xam ne tazharu dana feeñ albasharatu der ba taxtahu faronam. Yaa ngi xool der ba bind ba noonu ca suuf, kon su boobaa da nga koy xallilaare ndox mi dugg ko. Wa in kaana bu nekkee ne kasifan di lu fatt, ka sikkiñ bu fatt, falaa yajibu du war alayka ci yow taxliluha xallil ko, ba mën ngaa raxas cat ya rek yóbbu xale ko nii. Dégg nga de, wa kazalika na ko yajibu dana war nag alayka ci yow fii xasli yadayka ci raxas ñaari loxo ya, an tuxallila nga xallil asaabi'aka say baaraam alal mashhuuri ci luñ siiwee la. Sa baaraam yi da nga koy xallilaare ba ngay raxas loxo. Balaa yu Umar ko bàyyi woon xel la. Wa amma sunan wudu ndaay sunaa njàpp nag moom fa samaaniyatun juróom-ñett la, moo xëppee farata ya benn. Xaslu yadayni mooy raxas ñaari loxo awalan ci njëlbeen ilal kuwayni ba ci ñaari tikku njara ya, wal madmadatu ak galaxndiku, wal istinsaaqu ak soroxndiku. Dégg nga de, te mooy ñoddi ndox mi mu dugg ci biir, wal istinsaaqu fiiru mooy génnee ga. Dégg nga de, moom lay madmadatu galaxndiku gi. Dégg nga de, wal istinsaaqu soroxndiku, wal istinsaaru fiiru. Fiirooy lan? Mu ne woo moom jasbul maay mooy ñoddi ndox mi mi ne antu mbàyyi ko ci bakkan. Istinsaaxu mooy dugal ko, istinsaaru mooy génnee ko. Wa raddu masi ra'si delloo masaa bopp bi sunna la, waxoon naa la ko. Wa masul uznayni masaa ñaari nopp ya, zahirihima biti seen ñoom ñaar, wa baatinihima ak biir seen yëpp sunna la. Wa tajdidul maay beesal ndox ma lahuma ngir ñoom ñaar. Wa tartibu faraayidi toftale farata ya, yooyu yëpp tamit sunna la, dégg nga. Wa ama fadaayilu ndaal ngëneel ya fa sabaatun juróom-ñaar la. Tasmiyatu mooy wax bismillah bi ngay jàpp. Bismillah bëgg nañ ko ci lépp. Fay làmp ne bismillah, booy lekk neel bismillah, booy tëdd neel bismillah, booy yéeg wala ngay wàcc yëpp nga ne bismillah. Yi loo ne bismillah rek seytaane daw, su ko defee bala fa. Waaye boo waxut bismillah yi nga lekk wala nga naan, seytaane def ko ndoor ak yow. Ñam woowa wala ndox moom fekk mu ngi sa biir bala rees, mooy Yàlla rek mooy nekk sa xel mi. Wal mawdiu place tahiru bu laab, place bu laab moo mën a jàpp. Waaye place boo xam ne dafa am sobe, ni ki toilette yu bëri yu tilim yi am yooyu, dañuy sib ku ca jàppee. Dégg nga de, waaye boo ci jàppee tamit yàqu dara ci njàpp la, moytul sobe sa rek. Waqilatul maa yi néewal ndox ma bilaa xaddin ci lu duhul dayo. Ndox mi duñu wax ne liitar la, duñu wax ne genn wàll liitar la. Ndax nag jëmm yi xemuñ, tilimaa yi tamit xemuñ. Moo tax kon kenn duñu wax ne xaddu bi lii la, duñ ko taxdiidal. Wa wadool inaa yi tëral ndab la alal yamini mu féetee ndeyjoor, in kaana bu nekk maftuhan di luñ hubbi. Ñu ko hubbee na la féetee ndeyjoor si nga koy mën a jekku di. Wal xaslatu raxas saaniyatu bu ñaareel ba ngëneel la, wa saalisatu bu ñetteel ba ci sarta balaa nekk na ngëneel, ida aw aba neem mate na bil ulaa ci bu njëkk ba, bu ca matee xee. Waaye bu ca matee wut ba matee mooy farata ja. Wal batu ak tàmbalee bi muqaddami ra'si ca luñ jiitali bopp ba, wa siwaakook soccu yëpp ca ngëneel yi la. Bala ngaa jàpp boo ko mënee nga soccu, soo ko mënul ci biir njàpp la nga soccoo sa baaraam bi. Yonent bi daana wax ne lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaatin, benn qabla kulli salaatin, wallahu a'lamu. Dégg nga, kon buntu boobu jeex na ci farata njàpp yaak sunna yaak ngëneel ya.
Léegi nag farataay sangum janaba, kenn ku ne war koo jéem a xam, ndax boo yoree janaba, boo jullee amoo julli. Boo yoree janaba, waroo dugg jàkka. Boo yoree janaba, waroo téye alquran. Yooyu yëpp, boo yoree janaba, waroo jàng sax alquran. Dégg nga de? Moo tax kon fekkee da ngaa jëf janaba joo xam ne da nga jaxasoo ak sa soxna wala soxna seeg jëkkër ji wala mu gént, feek sanguwul du mën a jàng alquran. Waaye buy reegal nag la yore wala gësin, mën naa jàng alquran, waaye bu mu téye kayit. Kii dafa am kartan ci mën a yëkkati toj ma, kële xamu ca kartan. Moo tax mu ne baabu faraidil xusli, mooy bunta farataay sangu yi. Wa sunu nekk su ne fadaay leen ngëneel yi. Fa ama faraidu ndaal farataay sangu ya, fa xamsatun, juróom la. Bi ki njëkk niyatu mooy xéene, nga xéene sa xol ne damay sangum janaba. Wa taamimul jasadi, matale yaram wa yépp, lépp luy biti yaram wa, bul baxi dara, diggante teppox yaag, diggante ñaqaru gannaaw waag, diggante wóom ya suuf ga noonaak poqataan yaag yëpp, bul baxi dara. Dégg nga, nga matale ko bil maa yi ci ndox ma. Wa dal ki jamiil jasadi, ragg mbooleem yaram wa, nga boole ndox ma di ragg, bu la neex sotti ba pare doo ragg. Wal fawru, toftale. Wa taxlilu sha'ri, xalil karaw ya yëpp nga xalil ko yëpp, ci sikkiñ baak fatt gaak ñàkk fatt gaa ca xem, bopp ba karaw ya bëri nañ bëri wuñ yëpp, xalilal ba mu tooy xepp, lépp nga def ko. Waaye bu fekkee da ngaa jokk mees yi mel ni jagañam nag, su boobaa nag boo sangoo janaba sax du tooy, te su boobaa xamoo janaba, sobe suy dox rek nga, te loolu mu bëri lool ci nit ñi léegi. Dégg nga de, ñoom sax pare wuñ mu tooy, dañu wut fulaar sax xaw koo muur. Kon loolu jokk mees bu daganoon, ñàkk gim lay ñàkk mën a matal farataay njàpp ak farataay sangu rek su war na tax ñi bàyyi ko. Kon loolu lu bon la, jar koo bàyyi bu baax a baax. Nit ñaa fay nekk di taawi rek, waaye yonent moom dafa naan laana llaahul waasila wal mustawsila. Ñeneen ñi nekk fa naan kawar ak kawar la kenn mag, waaye liñ ci, waaye bu fekkee kawar ak yeneen matière bu dul kawar mooy synthétique bi, yooyu yëpp ñoo ko ca yokk. Waaye yonent moom li wax leer na, jokk rek, jokk nag mooy indi ci lu ca bokkul rek. Dégg nga de, indi ca loo xam ne bokkul ci sa kawar gi rek, te yow même boo jokkoon nga ko war a muur, loo cay muur, loo cay jokkati kon. Wa amma sunanu ndaal sunna ya nag, fa arbaatun, ñeent la. Xaslu yadayni mooy raxas ñaari loxo yi, awalan ci njëlbeen, ilal kuwayni ba ci ñaari tikku njara ya. Booy commencé bees, loola nga njëkk koo raxas ci sangum janaba mi, sunna la. Waaye bul ko raxas nag jël sa loxo bi dugal ko ca biir, xamuñ fu mu fanaan la yonent bi wax. Dékk ko nii ci satala gi wala nga dékk ko ci siwo bi, waaye bul jékki-jékki dugal ko ca biir. Wal mat mu na toog galax ndiku li saako ak sorox ndiku. Wa masu simaaqil uznayni, ma ak masa ñaari bën bëni nopp ya. Wa am yii mooy ngëneel yi, lii mooy sunnaay sangu di ñeent. Wa amma fadaayilu ndaal ngëneel yi nag, fa sittatun, juróom benn la. Albatu mooy tàmbalee bi isaalatil asa, dañal sobe sa. Dañal sobe sa moom ngay njëkkee. Nit ki bu ñëw di sangu janaba, bu raxasee loxo bi ba pare, la muy njëkk a raxas mooy kanam, awraam, mu raxas lépp ba mu set wecc. Dégg nga de, bi isaalatil asa, door a commencé ci jumbax ba ba ca bët woom ya, kanam ak gannaaw lépp dañ. Moo tax mu ne bi isaalatil asa xan gisa di wal si yaramam, suma kimaalul a'daa yi dooy topp ci matal cëri njàppam ya. Wa xaslul aali, raxas la gën a kawe muy bopp ba, xablal asaafili, ñi la gën a suufe mooy tànk ya. Toujours danaa la ko waxal la ba mu gën a mat, nga xam ne booy raxas kon ba yëpp mat, njàppal benn benn la, nga jàllal bi ko raxas bopp bi ñetti yoon ba mu tooy. Ca bopp ba ngay commencé xaatee nag, wàccee mu jëm ba ci say wóom fa mu xemoon noona, nga wàccee bii ban toll foofu na nga door a mujjee tànk ya. Njàpp la matee ca, sangum janaba ja matee ca. Wa tasliisu si ak ñetteeli bopp ba, bopp ba ñetteel gi nga koy ñetteel raxas bi xas li ci raxas ñetteel booba nga koy ñetteel, kooku tamit ngëneel la. Moo tax mu ne wa tasliisu si ak ñetteel bopp ba bi xas li ci raxas. Wal batu ak tàmbalee bil mayaamine ca ndeyjoor ya, xablal mayaasiri njëkk càmmooy ya. Cër bu ne ndeyjoor ba ngay njëkkee ci càmmooy ba. Wa qilatul maa yi néewal ndox ma, maa ihkaamil xasli ànd ak xereñ raxas ga, matal ko xereñ raxas ga bu baax a baax a baax. Kon lii mooy farataay njàpp, mooy sunnaay, mooy farataay sangu, mooy sunna ya, mooy timit ngëneel ya. Leeral na ko ba mu leer. Nuñ koy defee nag, yow daal raxas, utal ndox moo xam ne xeet ga, caf nga ga, melokaan wa, muy couleur ba, dara soppeeku wut ca, nga yóbbu ko ca wana wa, moo xam ci robinet bi nga jëlee wala ci taw bi wala ci géej gi ak yooyu. Su ko defee nag léegi nga raxas sa loxo yi ca biti ndox ma, ndeem si wala ak yu mel noonu, waaye buy géej gi moom mënoo koo sobee, noonu nga ko dox raxas ca biir. Bu fekkee sens bi la ubbi rek nga dékk sa loxo yi raxas nag. Su ko defee nag nga njëkkee raxas sa awra ba mu set wecc, nga commencé jumbax ba ba ci bët wóom yi, kanam ak gannaaw, raxasal lépp, bul bàyyi dara. Dégg nga de, xaru gannaaw baag, diggante teppox yaak yëpp, bu ca bàyyi dara. Bu demee ba set wecc nag, nga commencé njàpp njàppal benn benn. Bu la neexee nga raxasaat loxo bi, waaye boo ko raxasaat tamit wér na.
Ne mën ngaa raxasal loxo bi du yàq xiw du doy. Pare nga galax ndiku benn yoon, sorox ndiku benn yoon, sël mu raxas loxo ba ci conc la benn yoon, ci ñaari loxo yi benn bu ne benn. Nga masaa bopp bi koro koro nopp ya, fexe ba ndox mi tamit ci digg ci pax paxi nopp yooya diggante ba nga fexe mu dugg noona bu baax a baax. Su paree nag léegi nag nga dugal sa ñaari loxo yi ci biir siwo bi wala nga dégg ko ci sens bi, fekk téewul ndox ci dara nag, nga jaarale ko ci bopp bi, wan bopp bi ne ko nag ndox a ngi ñëw, janaba ya hubbeeku woon ca kawar yëpp tëjuwaat nag. Nga door a tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees tepp ci ndox, sotti ko ca bopp ba, tàpp ko ca, dugal ko ca bu baax a baax, def ko ba mu ñetti yoon, day fekk mu tooy xepp. Nga wàccee nag, commencé wàccee yi, commencé genn wàll bopp bi, yóbbuwaale nopp ba ker nopp ba, yóbbuwaale paasu xar-xaram bi, yóbbuwaale mbagg ya, yóbbuwaale loxo ba, yóbbuwaale suufu poqataan bi, yóbbuwaale faar ya genn wàllu xuru gannaaw bi. Bu ko defee wàccee, nga jël càmmooy ba noona. Su paree na nga door a raxas tànkab ndeyjoor mu mujj, nga raxas tànkab càmmooy bi mu mujj, liñ mooy tànk ya mujj, ndax commencé woon nga ca bopp ba. Lii boo ko defee sangum janaba bi mat na, te na ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam ci anam gu wér gu baax googu. Su ko defee nag su boobaa man ngaa dem rek nga dem julli ji saa nga jàppaat, ndax dana toj mi nga doon def mu mag mi dana yóbbuwaale mu ndaw ma. Dégg nga de, xadasul akbar mi ngi doon def yóbbuwaale na xadasul asqar mi. Su ko defee kon nag dana ko mën a yóbbuwaale ci, waaye ci sartaab gannaaw bi nga jàppee sa xonq xonq loxo bi ci ténk la, ca baaraam ya, ca wet ya, laalaatut sa kanam. Bu ko laalaatee rek yow muy góor directement njàpp la yàqu na, waaye sango moom wér na. Boo génnee jàppat rek wala nga jàppaat foofa. Su ko defee nag su fekkee jigéen la, bu ko laalee ca kaw yàqut dara, lu dul nga dugal ko ci, ci lay door a yàq. Kon nag su boobaa jàppaatal, waaye fekkee ca kaw ga rek yàqut dara. Dégg nga de. Kon nag jàngale na la sangum janaba, jàngal na la njàpp ak yeneen yi ci aju. Léegi tiim lay jàngale. Te xam nga mooy xadasul asxar ñaar la. Xadasul asxar mooy jàpp, dem rek directement nga dem jàpp. Soo amee ngantal jàpp nga door a tiim. Fa ilam tajidoo maan fa tayammamu. Mu ne baabu tayammum, lii mooy buntab tiim. Wali tayammumi aji nekk la ñeel tiim faraayidu ay farata wa sunanun ak i sunu fadailu ak i ngëneel. Fa ama faraayidu ndaal farata ya fa arbaatun ñeent la. Niyatu xéene moo ki jiitu. Wa hiya moom an yan wee mooy mu xéene istibaahata salaati, sàkkoo daganal julli gi ci tiim gi, ndax mënu ko nga sàkkoo daganal. Li anam tayammum ndaka tiim laa yarfa'u du yëkkati xadasa toj la ba sóori ki duñ siiwale, kon nañ ko cay xéene. Wa ta'mimu wa ci matale xar-xaram ba, wa yadday nag ñaari loxo ilal ku'ayni ba ci ñaari tikku njara ya, ca dóor bu njëkk ba moom ngay defe fexe ba yooyu mat ca. Wa darbatu dóor ula bu njëkk ba, bu njëkk booba, dóor bu njëkk booba def lii farata la. Wa sa'idu pàkk taahiru bu laab, ndox mu laaba mën a jàpp, kon suusu laab moo mën a tiim. Wa huwa moom nag kullu ma sa'ida mooy lépp lu yëkkatiku rek ala wajhil ardi ci xanam ak suuf, min turaabi laala moom suuf la. Buñ ne ardu mooy suuf si yëpp, juróom-ñaari suuf yi ku ko mën a andi. Buñ ne turaab nag mooy buñ ne demal tibbal ma suuf la nga tibb, loolu mooy turaab. Ak nga defee ko ci turaab bi, aw ramlin wala beeñ bi, aw hijaaratin wala doj yi, aw sabqatin wala sacci ndo suusu sacci saf xorom comme kaw la, aw nax yu sal kabal juróom yooyu. Yii mooy farataay tiim. Wa ama suna noonu daal sunna yi fa salaasatu ñett la. Tartibul masi mooy toftale masaa gi, wa masu ak masaa minal kuu'i li ko tikku njare ilal mirfaqi ba ke conc la, wa tajdiidu darbati ak beesali dóorin ba lii day ni ñeel ñaari loxo ya. Lii mooy kon tiim. Kon tiim daal farata yaa ngoog, sunna yaa ngoog. Wa ama fadaa'ilu fa salaasatun aydan. Tasmiyatu mooy wax bismillah ba ngay dóor, wal badu tàmbalee bi masi zahiri rimna ci masa biti xasabam ndeyjoor bi, bil yusra nga masaaxee ko ténqal càmmooy bi, ilal mirfaq ba ke conc la, suma bil baatini topp biir ga, ila axiri asaabi ba ca mujj ak baaraam ya, wa masxul yusra masa càmmooy ba misaalika kem na masaaxee woon ndeyjoor ba. Kon daal tiim daal boo ko doon jàngale, jëlal sa ñaari loxo yi nga fàkk suuf si ba nga xam ne lépp lu lay gaañ wala lu ñagas ak loola dara neexatu ca, nga ne ko ràpp ñaari loxo yi ci kaw suuf si. Bu paree nga fëgg fëggal ko lépp. Doomu aadama Yàlla da koo fonk. Fëgg fëggal googu mi ngi bañ bu ca dara ajoo ca kawam, lu ñagas, lu ñaw, lu mel ni xaaxaam ak yooyu wala dëkk di la gaañ ci sa xarxaram, ndax ca xarxaram la jëm. Nga jël nag, jël xarxaram bi yaatuwaay bi la ko doree ca kaw fa nit baaxoo sax kawar jëm noona ba ca ker nopp ya, nopp ya fa mu xem ci yaatuwaay ba. Su ko defee yooyu nga topp xóot xóotu bët yi, topp maanaam sukk bakkan bi ak maanaam biti tuñ yi ak ron sukk ki sikkiñ bi, yooyu yëpp nga topp ko ca ba mu pare, ba mat sëkk nag, nga dóoraat nag masaale masaal loxo yi nii. Bu paree nag nga commencé ci cati baaraam yi, xëcc ko mu yóbbu ba ca conc la ca biti ga, nga werandiwaat ko, toppaat baaraam ba nag nga yëkkati ko, xam ne ma ngay sopp ca baaraam bu nday bu mu mag ba, Mu topp biir gi nag noona noona ba ca baaraamam nday ba, dugg ca biir ga ak biti ga yëpp. Nga jël baaraam ba ca tegu mu def noona moromam, baaraam bu ci nekk laal moromam ba yëpp pare. Su ko defee tamit bu càmmooy ba nga def ko noona, mu commencé ci coti baaraam ya rek daw nag kaw, da nga koy lunkal nag mu daw rek topp conc la ba yegg ca conc la nag, nga door koo wëlbati nag, baaraamam nday ba yëkkatiku nag moom ba ñëw nag laal moromam baaraamam ndayam ndayjooram bi mu maaloon ca biir ga ak ca biti ga. Yëpp nga def ko ca nag, dugalaale ko. Loolu mooy tiim bu doon ci écran bi ñu wan la ko, dégg nga.